Fas gi ginnaaw ba nga xam ne jébbal nañ suñu kaamil Cheikh Sidi Mokhtar, si la ñuy jox fas ak kàggu. Kàggu ko nag si lañ génne fas bi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nay, képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan. Lamine, fas gi boo ko takkee ndigg, maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or, soo takkee fas gi balaa man ñaari waxtu bu soobee Yàlla di nga yëg sa bopp baax. Te fas gi bu dee mi ngi sa ndigg, bu dee say dara dafa tàng, fekk tekki woo ko, mën ngaa bañ a àgg. Fas gi boo ko takkee, jëru ngay naan dara, jëru ngay sangoo dara, jëru ngay takk dara. Lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mënti jox, soo takkee fas gi bu say xëy Yàlla di nga tàggoog moom. Fas gi nag képp ñi ma yàgg wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi lañ ñu waxoon ci fas gi gisuma ko, ma bàyyi jox fas gi.
Nga bëgg naa la su ma la takkee wane laa, wala su ngeen ko takkee wane ko. Non, apparence nu mu koy waxee safrulaa sa apparence lan la ko tubaab di waxee, xaw ma l'appart, xaw ma lan sa parfois, xaw ma lan trompeur ku corriger yaa xam ngeen sëñ ñoos la am ngeen jàmm. Ah, soxna Binta mi nag mujj naa tooy xepp. Ma ne ko soxna Binta mujj naa lóor di yaa yow soxna Binta sol leere jigéen yaa kay. Non, kii nag yaakaaroon naa ne bu sañseet na mel ni mu cokkeer, waaye daa mujj tooy nag. Non, kii lóor la def. Soxna Binta mool na naa def coono. Kii yal na ko Yàlla defal jàmm. Kii dama ko bëgg. Non si dama koo bëgg barke yow mal xiyam. Man soxna Binta sax ma bëgg xam naa ko de, parce que métier mi muy def mécanique doon cim jàmbaar, def naa ko 12 at. Barke yow mal xiyam. Lu tax ma bàyyi nag sénégalais xamuñu. Non, du ma ko wax, du ma ko wax, du ma ko wax, da ngeen may kaañoo, du ma ko wax. Ay mécanique bàjjo bi yéyéyé sa waay maa fi wàcce moteurub selem, moteurub selem maa ko fi wàcce ba dara desul segmenté. Barke yow mal xiyam. Sans patron indi segment yu bees yëpp teg, ma ubbi moteur bi, rocci segment yu màgget, war a monter segment yu bees yi, monter waat segment yu màgget ya. Bi ma tëjee moteur bi ba pare, bi ma tëjee ba pare sàmbale naa tëj moteur bi, tëj lépp ba ajaat moteur bi laa lay wax nii. Sama patron ni ma pare nga, ma ne ko pare naa. Bi mu xoolee kees gi dese naa 313 boulons yoo xamante ni ci moteur bi la jóge waroon caa dellu, mu tëj moteur ba delloo ma ko ci. Yoo tax ma bàyyi mécanique. Kon soxna Binta mi gàcce ngaalaama, félicitation encore une fois, dundal ba dund sàpp la day dem àjjana barke yow mal xiyam. Non si jàmbaar la. Non, moi je sais mécanique moo tax ma bàyyi. Ok. Ah, soxna Binta mi sañse ne nag, man yaakaaroon naa ne bu sañsee day mel ni cokkeer, waaye soxna Binta mi mujj na tooy mool. Naa ci ñuus nit nag, parce que dégg naa booy naan ginnaaw bi nga sañsee sañse bu jekk da ngay jéem a xool noo changé waa bi waa lakkum waakum wala yeb waa i soof ngeen torop. Ok, attachez vos ceintures immédiatement. Xëri la setub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 à Thiès. Ku corrigé yaa xam am ngeen jàmm. Ñu ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le père de la nation, talax-laxi na dajji dajji layi layi ba Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Du ngeen ma laaj lu mu fa doon def. Attachez vos ceintures de Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb demoon na Thiès sargale ki nga xamante ne mooy Lat Dior Ngoné Latyr Diop. Ndax Baye Bassirou neen Lat Dior mii xeexal na Afrique, Lat Dior mii xeexal na Sénégal. Baye Bassirou tax muy décor du ma ci war, pourtant man it waxal naa Sénégal de. Fu Lat Dior xeexal Sénégal rek waxal na lakku métier kum wala ye métier. Nga ne ko ci bàyyi la de xeexal laa def, waaye man it l'art de parler, je suis un parleur. Am ngeen jàmm. Attachez vos ceintures de Assemblée nationale sotti nañ fa cuuraayu dëmm barke yow mal xuloo jël basar. Assemblée nationale sotti nañ fa cuuraayu dëmm, ñi ngi raayante rek. Non, lii moom ba amul mor na am bilay sa barke yow mal xiyam. Ñu ne Assemblée nationale budget yi dañu ko war a voté waat ba pare yokk ko ba ci 9000 milliards ak tuuti weccet, yaakaar naa 60 la te xaw ma ñetti dërëm. Barke yow mal xuloo jël basar. Ci kaw loolu danoo war a soppiwaat loi yi biir Assemblée nationale, tëggaat ay loi yu bees. Na ngeen ci boole L189 rek, bu ci amul dugal leen ko ci L189. Condamné à mort la. Lépp a ngi ci mim réew da am ngeen jàmm. Ma ne ko ci Assemblée nationale dañoo war a soppi loi yi, voté waat ay loi yu bees. Loi yu ci mel ni loi bu mën a faxas loi d'amnistie bii, ndax ñu topp ñi nga xamante ne ñoo doon def ay ñaawteef ci réew mi ci fair play, ku corriger yaa xam. Ak loi bi nga xamante ni moom la ñuy yeesalaat voté ko ndax topp ñi nga xamante ne ñoo sàcc alali réew mi. Man moom mosuma sàcc, Yàlla dimbali na ma ci. Ku corriger yaa xam. Ma ne ko ci noppi sa man réew mi dina mel ni abay. Déglu leen rek. Baye Bassirou mii ma gis Non, kii du dara. Excuse me da Baye président, mais Baye président mii li mu nar ba amul mort na am blessé de barke yowmal xiyam. Ñu ni Baye Barthélémy Dias, le grand parleur du monde, Baye Barthélémy Dias, grand gueule, wax dëgg Yàlla yoon da koo tegoon ay daan, mu war a fay 26 millions, waaye Baye Bar yorul. Sànq suba may woo di ma laaj 300 yum jënd ndékki, ma ne ko ma nit yoruma. Baye Bar moomu gannaaw ban ko laajee 26 millions, nee na yorul lum ko fayee. Ab sëram de moo ko dimbali ni ko sa wax bari na te yoroo, kon noppil. Ba pare daat koy jox 26 millions ni ko demal fay ko. Baye Bar fay na ndàmpaay la nga xam ni moom lañ war a jox waa kër Njaga Juuf yi, mbokkam ya ñu noos ci. Ah, noos leen leen coono, ah moo noos leen. Waaye du tee Baye Barthélémy Dias dina wuyu ci sûreté urbaine ci fair play. Ku corrigé yaa xam. Bu dee tay la nag bul dem, te dégg naa vendredi nga war a wuyu ji. Bul dem de, nday tëj de vendredi moom, bul dem Baye Bar, vendredi lànkal. Ñu ni Baye Madiambal Diagne moom it dina wuyu ji Baye sûreté urbaine. Ma ni ko lu tax? Mu ne ma daay jëli saa wàll. Ma ni ko déedéet, yow jëli woo sa wàll, yow noonu naa Baye Sonko de la porte plainte. Mu ne ma ah kay. Ma ni ko tuubal jéggalu. Mu ne ma rëy naa loolu. Ma ni ko kon wuyu jël ci ŋaam ngay fanaan ci fair play. Ku corrigé yaa xam. Am ngeen jàmm. Maam Adama Gueye ca sûreté urbaine moom it day wuyu ji ci fair play. Bu dee tey lan la convoqué lànkal. Barke yow man xam booy dem ñu lay garde à vue. Bàyyi si nekk fa booy yee monte garde, booy dem ci ŋaam ngay fanaan. Am nga jàmm. Ñu ni Baye Lat Diop mi nga xam ne dañ ni woon fay na 3 milliards, ay avocat am wedd nañ ba set wicc, fayul fayluwul ndax Baye Lat yorul. Barke yow man xiyam faqir la. Ay avocat am nee nañ Baye Lat mii fayul fayluwul, yorul lum fayee ci fair play. Ku corrigé yaa xam. Baye Lat moom lan lay fay sax? Kan la yore 3 milliards? Loo ca xam réew mi la fa ay bor yoo xam ne doo ko man daal bor yi 2024 yii. Am ngeen jàmm.
Nu muy def?
Day bàyyi.
Day bàyyi. Léegi nag su bàyyee nag léegi mooy waral célibataire yu bari seen awra day jóg ni, mais bis boo leen mayee soxna duñ si mën dara. Dara duñ ko si mën. Célibataire yu bari nga may dégg nii.
Waaw.
Ñu bari dara mënuñu ko seen soxna dara.
Day taali.
Gisoo jigéen ñi des fois dañ may woo ni ma sëñ bi waxal si borom pain wi si mbedd yi dara mënuñu ko.
Waaw, wax nga dëgg de.
Di leen gis ñu def ñi entraîné.
Waaw.
Entraînement bi si loxo yi la yem. Ma la ah awra ba zéro.
Waaw.
Maanaam dañoo mballoo mballu mballu ba jeexal. Non, naa waxaatam ni mballu taxut a bon. Xam nga booy wax mballu dañuy yàgg ñu ko am ñëpp dañ naan man sëñ bi damaa bon baaxatuma. Non, non, taxut a bon.
Ndeysaan.
Mballu taxut a bon. Mën a nekk natt, xam nga suñu borom ku nekk lim lay.
Lim lay nattoo.
Voilà, ku nekk lay nattoo. Ñii da loolu def mballu, ñii mu def la leneen, ñii mu def la, mais mballu taxut a bon. Mën ngaa mballu sax gën a baax ku mballuwut.
Ndeysaan.
Lu ñuy faj la, luy wér la. Mais maanaam néew kàttan boobu mu lay indil nag.
Waaw.
Xam nga néew kàttan nan lay demee?
Waaw.
Maanaam awra bi day jóg nii de, mais sidit bi si kaw du ko mën a taawoo. Bu jógee rek 30 secondes rek day wàccaat nii. Ndax maanaam sidit bu mag bi moo am problème, sidit ndaw yi moom da koy dimbali rek.
Waaw.
Mais sidit bu mag boobu nag fekk fajoo ko, doo mën a sëy.
Yow noo koy fajee?
Waaw, ñun dañ koy faj. Premièrement bi maanaam yi lañ koy faje, xam nga ñun yokkuñu.
Waaw.
Lii du yokk awra quoi, day faj awra. Day faj sidit.
Awra bu feebar.
Voilà, awra bu feebar. Da nga ko siy diw lii, da nga ko siy diw, di ko si diw, di ko si diw. Boo si diw bu yàggee sidit bi day ñëwaat. Am na loo garab goo xam da nga koy naan. Garab gi mooy tax mu dëgër, mën a sëy lu yàgg.